Ay entreprise sénégalaise la yoo xam ne am nañu xam-xam bi, am nañu jaar-jaar bi, am nañu mën-mën bi. Te entreprise yooyu ñu ci bari dañuy gis ni dans la sous-région am na ñoo xam ne dañ leen di solliciter pour ñu war fa mën a ñoo def ay liggéey yu mucc ayib. Kon bokk ñu entreprise yooyu nekk Sénégal, nguur gi daf leen war a gën a mën a fulaal, da leen war a gën a mën a jox cër. Marché yi nga xam ne ñu ngi koy jox ay sociétés étrangères, def naa ña sa jiitu fu fekkee ni remplir nañu lépp li nga xam ne mooy condition liée ak li nga xam moo di expérience ak expertise bi jëm si wàllu woowu, ñu war see mën a jiital li nga xam ne mooy la préférence nationale. Te préférence nationale boobu, lu tax mu baax? Entreprise nationale, ay entreprise sénégalaise la, ay sénégalais di fa liggéey, état sénégalais génne xaalisam jox leen. Donc création de richesse lay doon, te ku ne création de richesse ne forcément création d'emploi. Et de ce point de vue, defe naa ni nag lii nga xam ne moo di expertise, Sénégal am na ko fu ne. Jëlal li nga xam moo di autopont yi. Autopont yi dañ ko jox structure boo xam ne structure française la, muy Matière SA. Matière SA wëlbatiku sous-traité ak ay entreprise chinoise, entreprise chinoise yooyu sous-traité ak ay entreprise sénégalaises. Ce qui veut dire kon entreprise sénégalaise yi am nañu expertise bi si wàllu liggéey boobu. Donc lu jëm si wàllu tabax tali, Seydou Mohamed, loolu dootul xam-xam si entreprise yu Sénégal yi. Bu dee tabax wàllu pont, dootul xam-xam si wàllu entreprise sénégalaise yi. Donc war ni leen gën a mën a fulaal, jox leen li nga xam ne moo jëm si marché public yi, jiital leen si, te le pourcentage le plus élevé ñu réserver ko véritablement aux entreprises sénégalaises, parce que itam ñun suñuy marché bopp la, suñu xaalis bopp la, c'est l'argent du contribuable. Kon na delluwaat si askan wi à travers une bonne répartition justement des différents marchés publics octroyés par l'État.
Mi ngoog, càkkuteef bi benn la kon, Ndeye Fatou Ndiaye, muy expertise nationale bi ak koppar gu ñuy laaj rek tamu takk lool di 200 milliards.
At bu ne ñu relever ko, chaque fois dette bi day gën a diis ci entreprise nationaux yi, nationales yi autant. Te dara warulu ko lu mooy boo xoolee état ñi mu gën a jox cër mooy ñi jóge ca bitim réew, muy grande compagnie wala firme yi, ñooñu la ñuy gën a jox leen war. Mais ñi jëm ci société yi nekk Sénégal, chaque fois dañ leen di amal ay bor yoo xamante ne dafay yokk rek ci enveloppe 1600 milliards yi nga xam ne ren Sénégal war na ko fay ci ay bor. Te boo xoolee entreprise sénégalaise yi, gis nga 200 milliards lañ ci am. Ça veut dire que 1400 milliards yëpp ay entreprise étrangère lañ koy fay. Sénégal nag faaw ñu xool lii intérêt réew mi ak ñi nga xam ne ñooy doomi réew mi, ñi am fitu investir ci réew mi, ñu sécuriser leen, may leen doole ba bu ëllëgee ñeneen mën cee yokk. Mais boo xoolee ñu ci bëri dañuy préférer sax dem en Côte d'Ivoire wala ñu dem au Mali, seet yeneen dëkk yoo xam ne ba ci Guinée équatoriale, y a des promoteurs sénégalais yuy dem foofu di investir, parce que foofu lañ leen gën a mën a doolelee. Aussi seen sécurité foofu lañ ko gën a gis. Dette bi dafa yàgg a diis, surtout ci petite et moyenne entreprise bi. Da ngay gis ñoo xamante ne dañuy daw ci ay bons yoo xamante ne dañuy dem trésor, impôt et domaine. Ñenn ñi sax dañuy obligé di joxe ay pot de vin pour mën a recouvrir ci seen xaalis. Bëri na fi, c'est des méthodes yoo xamante ne am na ci dëkk bi, te dara warulu ko lu mooy état boo xam ne dafa favoriser les étrangers, di néewal doole ñi fi dëkk. Da ngay am sa marché, gagné ko, def ci li war yëpp, mais balaa ngaa jot sax alal sax mën na dem ba déwén. Yooyu yëpp baaxul, dafay néewal doole ñi nga xam ne ñooy les investisseurs.
Mi ngoog, yeneen i liggéeykat a ngi nii doon amal toogaayuk ñaxtu, muy liggéeykat yi nga xam ne ñoom ñooy yëngatu ci liaison maritime Dakar Gorée bi. Seen toogaayu ñaxtu woowu leen ni ki tey suba lañu tànn ngir def ko. Lu ñuy ñaawlu ak di ko naqalu du leen lu dul ñàkk jox cër jumtukaay gi ñu nekk di ci yëngatu, muy ñaari chaloupe yi nga xam ne ñoom ñooy def navette yi, en tout cas diggante Dakar ak Gorée. Waaye itam rax ci dolli condition liggéey yu métti. Li ñu bëgg mooy ñi nga xam ne ñooy kilifa port gi ñu bàyyi leen xel ne ñoom itam ci foofu la ñu bokk, avantage yi ñeneen di am ñoom itam ñu mën koy am. Ñu teewlu ci ki àddu yox seen kaddu di Saliou Ndianga.
Ñun ku siy xëy, buñ la nee yow yaay liggéey tey, da ngay tiit ba ngoon jot, da ngay stressé, te loolu teguwul si yoon. Li fi am léegi mësu fi am, ndax sunu chef yi fi nekk nii font le maximum pour liaison bi dem, mais il se trouve que bu ñu commandé pièce, lu ñu soxla lu ne buñ ko defee bind ko, du am benn suivi. Arrêt gaal yaa ngi nii, problème yi ñu am yëpp ñun ñoo koy jàkkoonteel. Ku am bi dem biir géej, boo amee problème, DG mu nga këram, ñoom ñëpp ñu ngi seen i kër tëdd, yow ngay dund stressé. Te Dakar, nous dama ne nous relions l'humanité à son histoire. Dakar Gorée melting pot la, américain bi, espagnol bi, portugais bi, ñëpp ñoo fiy jaar. Donc dañu war a mettre dans de très bonnes conditions.
Mi ngoog, ay conditions yu baax la ñuy laaj, waaye lu ci ëpp solo itam ci seen ay revendications bokk na ci, Ablaye Mbow, chaloupe yi def navette Ci diggante Dakar ak Gorée, léeg-léeg day dem ba ci géej gi panne, te loolu itam ñoom nee nañu bu ñu commandé ay pièces kenn du leen fulaal.
D'abord damay xawma ndax am na wala amul, maa ngi doon dégg projet boo xam ne dañuy wax dañuy tabax ab pont boo xam ne dafay relier Dakar ak Gorée. Bu fekkee ne loolu am na tam, jàpp naa ni du ma ne lu bon la, waaye dafay participer à déconstruire l'histoire véritablement de Gorée. Te Gorée historiquement dootul nekk mythe, parce que traversée bi ak Gorée lu muy symboliser dafa am solo si wàllu taarix. Boo ñëwee nag si li nga xam ne moo di chaloupe bi, damay jàpp ni chaloupe bi nga xam ne dafay jógee Ndakaaru di dem Gorée, di jógee Gorée di dem Ndakaaru, dafa war a nekk ay chaloupe yu mucc ayib, parce que au-delà des Sénégalais, Gorée dafa nekk benn vivier touristique boo xam ne ay dëkk dëkkaan, ay nit yu bàyyee ko ay dëkk dëkkaan ñooy ñëw Sénégal pour mu aller découvrir Gorée. Da ngay gis ni ay Américains, ay Guadeloupéens, ñi nga xam ne jàpp nañu seen maam Gorée la ñu jaaree pour ñu dem tabbi leen, yóbbu leen fi nga xam ne moo doon ñu koy waxatee fa ñu doon bayee ñambi suukar ya ca Amérique wala feneen, fii la ñu bàyyee ko. Donc loolu historiquement dafa am solo. Donc waruñu sax tabbi si li nga xam ne moo di problème lié véritablement si li nga xam ne bateau bu baax la wala bateau boo xam ne dafa manqué ay pièces. Ay bateau la yoo xam ne dafa war a am confort bu yaatu bu am solo ba nga xam ne ku dem di nga nam mu ñëwaat Gorée par rapport ak li nga xam ni mooy confort bi nga voyagé, waaye tam mooy accueil chaleureux bi nga xam ne xamee nañ ko ak waa population wu Gorée.
Mi ngoog, Ndeye Fatou.
Mel na ni nag fii Sénégal on n'apprend pas de nos erreurs, ndax li fi amoon ci bateau Joola, foogoon naa ne bu fi jàllee lu jëm ci chaloupe wala sax bateau duñ ci gisati ay défaillance technique, duñu xaar ba jiyee am en tout cas ñuy doog a jóg. Chaloupe bi nag depuis un an gi nii am na ay jafe-jafe, amoon na temps sax toog na fi ay diir dawuloon, te loolu nag li muy indi ci gàllankoor bëri na. Man Gorée bëri na lu ma fay def dem, mais bëri na ñu fay jóge di xëy si biir Ndakaaru, ngoon ñu delluwaat ñibbi. Am ñoo xam ne par semaine la ñuy ñëw, après bu weekend jotee ñu dem Gorée, mais ñooñu seeni activité bu fekkee ne chaloupe bi dawatul, nan la ñuy def? Mais dañ leen di indil ay gàllankoor, te ñoom ci askan wi la ñu bokk, ci Dakar la ñu bokk. Kon autorité yi ak état bi am na obligation fexe ba moyen de transport bi ñu disposé muy chaloupe bi mu nekk à leur disposition, mais aussi am sécurité yi ci war yépp. Bu dul dara, comme ni ko Abdoulaye waxee léegi, Gorée ku nekk fay ñëw, américain, colombien, français, suisse, façon nationalité bu ne moo fay ñëw. Waa léegi bu fi gan yooyu ñëwee dugg ci chaloupe bi, mara day taali am lu leen ci dal, Sénégal nan lay mel ci kanamu àdduna? Donc foog ñu xoolaat, am tuuti sérieux ci li ñuy yoree réew mi, bañ di foyee loo xam ne mooy bakkan, parce que nit dafa fort. Li fi amoon ci bateau Joola war nañoo fexe ba dootuñ ko dundati fii ci Sénégal.
Mi ngoog, ci jamono jooju Ousmane Diagne mi ancien secrétaire général u syndicat ëmb liggéeykatu wàllu justice mi ngi kon dooleel Union nationale des travailleurs de la justice bi nga xam ne mi ngi ci selanglu, maanaam geraw ay ayu bés ngi nii. En tout cas li mu ne lu jëm ci wàllug audience yi moom, su fekkee am nag jafe-jafe ci tribunal yi, jàpp na ne lu jëm ci kon délivrance acte d'état civil yi, même bu dee sax am na ñu koy joxe, kaaraange gi war nekk tucca, ndax am na ci ay dossiers yi nga xamante ni kenn mënut a assurer garantie bi, ndax lii sabab li du lenn lu dul teewaayu ko yenn ci ay greffier ad hoc yu ñu réquisitionné. Pierre Claver Pouy ak Mbaytal Xuma, sunu ay correspondant ca Thiès, ñoo ñuy nataalal wii la xibaar.
Suñu sukkandikoo ci ki jiite woon ay jamono syndicat bi ëmb liggéeykat yi nekk ci wàllu justice te nekk maire commune bu Thiès Est di Ousmane Diagne, war nañoo tiit ci ëllëgu xale yi nga xamante ne ñooy def certificat te amuñu kayitu juddu.
Xale yi war a def examen yi entrée en sixième léegi mu jot, te ku ne xam na ni waajur yu bëri dañuy bàyyi ba dernier moment ñu soog a defaral seen i doom kayit. Donc ay audience foraine ñu ngi doon am ci biir dëkk bi, te bëri na ay membres UNTJ yoo xamante ne dañoo grève, ñu ngi doon nekk ci audience foraine yooyu di ci góorgóorlu di taxaw xale yi. Donc loolu dafay wane rek ni comme mbir mi ci waxtaan lay mujjee, donc garde des Sceaux na revenir à la raison.
Ousmane Diagne tamit tiit ci yenn dossiers yu nekk ci wàllum yoon, mu jàpp ne am na liggéey yi nga xamante ne kuñ ko jàngal rek moo ko mën a def.
Lu day ni tribunal nga xam ne dañuy manipuler ay dossiers extrêmement importants, nga xam ne ñun ñuy fay liggéey sax yoon.